Benn mbir bu doy waar mooy ba ñuy samp Sen TV. Maanaam ni ci taxawee ak li ngeen daajee seen première émission.
plateau
Mais fàttalikul tamit lu am solo. Moo di temps Abdoulaye Wade.
Waaw.
Dafa amoon benn élan bu amoon ci presse bi, ñu tuddee woon état bi, dàkkantelee ko le monstre.
Le monstre.
Tey nag monstre bi nga xam ne moom la ñu jàkkaarloo. C'est un monstre froid. Muy benn. Méchant. C'est un monstre froid et méchant. Ba tax na yow si boppam sax da ngay posé wu question pour ngay xam ne li ñuy def nii sax gëmuñu ko. Tey jii Bougane. Tey jii laa la wax nii. Balaa midi.
Waaw.
Bu nekkoon ne dem na rek d'accord ak ki nga xam ne moo di Macky Sall.
Waaw.
Président de la République, moom ci boppam mooy woote téléphone. Ah. Ne woy laissez-moi ce dossier là. Kon xam nga buñ koy def, dañuy wax ne woy ay loi la, ay texte la, ay règlement la, gëmuñu ci dara.
Dëgg la.
Li am tam nekk dëgg, dañ ko wax te dee. Bougane a choisi lui de faire sa politique en dehors de la mu créé.
Ni mu ko neexee.
Lan la créé? Muy Sen TV, Zik FM, Tribune, ay ndaw di fa liggéey. Yow nga xëy suba teel ne da nga am slogan xëyu ndaw ñi, wëlbatiku parce que diw àndul ak man, nga ne lépp lu mu defaroon dama koy yàq. Tey jii kuy waxal Yàlla te Yàlla tax, xam ne c'est la position de Bougane qui dérange.
Qui dérange.
Maintenant nag fii nga xam ne lañ war a waxee kilifa diine yi. Xam nga lu tax loolu? Kilifa diine bu ne tagg nga Bougane.
Dëgg la.
Mais nag dañ leen yàgg a wax, dee leen artu. Parce que bés bu ñëwee boo leen di àtte mbaa du yéex.
Ba du yéex.
Parce que nit mënut a nekk fii yor réew mi ci tànneefu Sénégalais yi. Ñu seppi lañ nga nekk njiitum réew. Parce que xam nga wax ji buñ ko ragal. Parce que tey jii bu ñuy wax dañuy wax ne c'est mu neex ko mu naq que c'est sous le régime de Macky Sall que lii xewee.
Dëgg la.
Donc yow ñu seppi la ci nga nekk ci 17 millions Sénégal nga leen di jiite. Ñu sàkku ci yow yërmande. Di fënatal. Est-ce que tey jii mën na ma wax na ma groupe de presse yi ànd ak moom yëpp nga xam ne ñoom dañ leen di gis ci meeting am. Dañ leen di gis ci ay tournées, ils sont en règle avec le fisc?
Amul. Amul.
Dama ne est-ce que moom mën na génne ay preuves palpables?
Mënuñu ko.
Ñii ñëpp ils sont en règle.
Mënuñu ko, maa leen défier bàyyi, mënuñu ko.
Muy benn ñaareel ba pare tamit nag, ñaata teraanga la leen defal?
Kenn mënu koo xayma.
Ñaata teraanga la leen defal?
Kenn mënu koo xayma.
Yéen conflit d'intérêt manifeste di am. Collision di am manifeste, ñëpp di ko gis. Ñu ne noonu la ñu yoree réew mi. D'accord naa ne Yàlla moo joxe nguur. Loolu d'accord naa ko. Mais est-ce que Yàlla dafa ne bu joxee nguur ba pare dafa génn aaya boo xam ne dañ ne bu joxee nguur ba pare ki yor nguur dafa war a noot askanam?
Lu ko neex def.
Dafa leen war a bunduxatal.
Lu ko neex def.
Bu àndul ak moom ah da ku daf ko war a faagaagal. Man damaa bëgg ñu génne maa, parce que lu tax may wax loolu? Bés dina ñëw fii. Ñaanuñu ko Yàlla, lu gën a garaaw xew. Nit ñi génn def loo xam ne kenn du ko ñaan Yàlla. Nga ñaan leen njekk, ñu fëratal la ne la ah xanaa yow da ngaa fàtte ne yow bés bu ñu doon toroxal da nga seetaanoon. Da nga seetaanoon. Parce que lii xam nga le président Macky Sall, c'est un homme déterminé. Xam nga li ñuy wax déterminé mooy lan? Même boo xamee ne il va tout droit au mur, il va y aller. Parce que foog na ne lu ko neex mu def te dara du ko ci topp.
Du ko ci fekk.
Il est convaincu de ça. Parce que aujourd'hui, mais dama la wax ne dégg naa Abdoulaye Daouda Diallo muy expliquer ci affaire redressement fiscal bu Bu D-Média.
Bougane.
Ma ne ko waaw Abdoulaye, boo waxee ci loolu ba pare, am na aali kala joo xam ne yow yaa ko def dak tawo bii ci suuf Assane Diouf.
Waaw.
IAD. Stade Assane Diouf.
Waaw.
IAD. Loolu yëpp yaa ngi ko jël ñu jox ko chinois yi. Ma taxawoon génne leen papier yi ngeen ko joxee chinois yëpp.
Mu nekkoon ci loxo notaire, dem ci beneen notaire, ñu war a seet kat ban ci ban notaire la nekk. Est-ce que yow mi ministre amoo ci li nga xam ne moo di collusion? Amoo ci conflit d'intérêt? Donc moo tax may wax ne réew mi nañ ko tegaat ci dëgg, ñuy wax dëgg te Yàlla tax.
Te Yàlla tax, c'est important.
Parce que lii ñuy def nii, man dama jékki ba ci yàgg ma ne yenn yi ak soxor la, c'est de la méchanceté gratuite. Lii lan lay yokk ci état wu Sénégal? Lan lay buñ may wax ay affaire redressement fiscal ak exonération, ñaata société ñoom lañ fi nekk ci ay din ak société yooyu te duñ def di la defale exonération fiscale?
Kenn xamul lu ñu toll.
Ñaata société étrangère yu fi ñëw?
Bari nañu. Bari nañu.
Ñaata société étrangère ñoo fi ñëw dugg fi ci réew mi, defuñu fi dara, ñu defal leen exonération financière, ñu def lu leen neex, di dugal lu leen neex ci réew mi. Donc je pense que il est temps que chacun prenne ses responsabilités. Mais ci loolu nag dama leen di wax des médias. Bu nekkee presse bi ngeen yaakaar, di ngeen ci wéet.
Dëgg la.
Parce que dama leen di wax, nañu waxante dëgg.
Non, dëgg la.
Faut pas qu'on soit hypocrite.
Dëgg la, Baye Alé.
Bu nekkee ne presse bi ngeen ci yaakaar, di ngeen ci wéet.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que xam nga lu tax? La presse est caporalisée.
Tout à fait.
La presse est caporalisée.
Tu as parfaitement raison.
Au contraire, dañuy wax ne oui, il n'a qu'à payer wala yooyu. Or temps Abdoulaye Wade, gis na ne ñun ñëpp dañoo manqué woon. Gis nga, dañuy wax rek, mais ba ñuy créer convention jeune reporter, la première marche que des journalistes ont organisée, ñun la woon. Ñun la woon. Pour la libération de Madiambal Diagne.
Waaw, ñun ñii la woon de. Ñun ñii la woon de.
Donc le combat a toujours existé. Bañ ko toogee di ko wax patron de presse yi, dañ la waxoon ne journaliste de marche, ñu ne leen ñun ñoo koy organiser. Mu nekk une réussite. Ñu libéré Madiambal Diagne taw Abdoulaye Wade. Donc je vous dis que gis nga, boo leen xoolee fi mu nekk nii, ce que l'on voit mooy presse bi dafa mel ni dañuy yàq sax ñu éliminer kenn.
Ñu éliminer kenn ñoom. Dafa mel ni éliminer kenn mooy tax ñu dund.
Dëgg la.
Dañ ko yàkkamti.
Tout à fait.
Te nag kaay ma wax la benn affaire de. Lu wax maa ngi koy wax démb mag, ma ne ko wax bee fi nekk rek de, mais yat bi ku mu dal nga yuuxu. Te yat bi nag bu dalee ci kii, suba mën na dal ci keneen.
Maa la wax.
Dëgg la.
Waaw, te nag lii leen daal laa leen di wax mooy: soyez solidaires.
Surtout.
Surtout.
Au niveau de truc.
Surtout.
Tal nañu groupe Sud.
Bañ a faux quoi.
Ñu koy fajar, ñu yenn ñu yëpp dugal kaso.
Dëgg la.
Donc xam ne dund nañ ko.
Dëgg la.
Mais je pense que aujourd'hui nag il est temps. Xam nga la riposte bi lan la? Riposte bi xam nga lan la? Ñoom dañuy foog ne ay télé ak i rajo mooy tax nit ñi di la dégg. wala Sénégalais yi di la dégg forcément.
Non, non. Non, non.
Ban tëjee seen télévision YouTube bi, noo leen ci def?
Dox ba mu doxal.
Da ngeen fàtte woon sax de tëj nañ seen télé.
Dañ ko fàtte sax dëggantaan.
Il faut mener le combat.
Il faut mener le combat.
Lépp li ngeen war a def, def leen ko. C'est un combat.
C'est ça.
Affaire bi amul làq-làq, c'est un combat, il faut la.
C'est ça, c'est ça. Parce que gis nga.
Voilà, maa ngi leen di sant di leen masawu bu baax a baax a baax.
Merci Baye
Li nga xam ne am na. Te neexul kenn tey ji ci fajar bi. Ñu dégg ñu ñuy wax ay def bu ñu duggoon DGID, xanaa mbóot yi fa nekk dëkk bi toj.
Dëgg la.
Mais nag dama ne ñi war a wax nañu wax artu président na ko du nii. Réew mi warut mun ta demee nii. Parce que moom rek mooy ne fii, c'est la seule personne qui décide.
Waaw.
Ku la wax leneen day wax lu ko naqar.
Moom dong mooy décider.
Mais damay wax ne c'est la seule personne. Fii laa la Tout de suite.
Moom dong ngay décider.
Mu jël ne casez-moi ce dossier là, c'est fini. C'est lui qui le dit. Mu jeex tàkk. Donc c'est l'unique personne boo xam ne aujourd'hui.
Moo am doole décider.
C'est parce que day wax ne day c'est de la méchanceté, dañuy wax ne oui, ces gosses là da leen yar quoi. C'est comme ça qu'ils disent. Et c'est malheureux pour le Sénégal.
C'est malheureux.
Jërëjëf.